Xamante ne maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Nekk ku yiw, macha Allah. Demoon nañ nag seeti ko. Xam nga man moom sama papa nga, waaye léeg-léeg foog ma xaw a am fu ma dugg rek am nu ma def. Demoon nañ seeti ji ko. Régie, su fekkente ne élément bi baax na, dañuy ànd ak yéen rek ñu tegal li nga xamante ne mooy élément bu Khadija Sall, di doom si ki nga xamante ne mooy Oustaz Alioune Sall. Mu ñu waxtaan ak moom rek, waxtaan bu yaatu lañ amoon ak moom, laaj ko papam ban comportement la am si li nga xamante ne mu ngi ko doon wax léegi léegi si diggante waajur bu góor ak doomam bu jigéen. Ñu dikkaat léegi léegi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Man maa ngi tudd Xadijatu Sall, di doom ci Oustaz Alioune Sall. Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Jàngale, di joxe éducation, di ñu gindi. Tey nag ñu choisir suñu papa di Oustaz Alioune Sall, mi ñu yàgg di ñu jàngal si suñu wàllum diine, si wàllum naka la ñu war a toogee ak lépp li nga xamante ne dañ koy soxla si suñu réew ak lépp lu ñuy soxla pour suñu dundin.
Dëgg la.
Ñu ñëw ñu ne tey dañuy waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy ay jegeñaaleem, ay doomam, ay soxnaam, ay xaritam, ñëpp ñi nga xamante ne ay jigéen lañ, ñu xool est-ce que Oustaz Alioune Sall lépp li nga xamante ne mu ngi koy digle, est-ce que carrément mu ngi koy def si wàllum jigéen ñi, yërmande jigéen boobu ñuy soxla. Oustaz Alioune Sall mii nga xamante ne tey papa la si yow, nan nga si mën a wax?
Waaw, man de ki nga may laaj dama ciy sawar wax, dama ciy tële tam wax si, parce que ni mu mel ci man moo tax. Nit li muy jàngal li nga ma fekkee ma mel noonu, macha Allah, loolu rek lay wane. Si loolu la ñu yar, si loolu la ñu tàggat ko si suñuy yaay, suñuy mag, suñuy raq daal. Ñun ñëpp ci loolu la ñu yar, ci diine, oyof ak naka la ñuy. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Man maa ngi tudd Xadijatu Sall, di doom ci Oustaz Alioune Sall. Waaw, man de ki nga may laaj dama ciy sawar wax, dama ciy tële tam wax si, parce que ni mu mel ci man moo tax. Nit li muy jàngal li nga ma fekkee ma mel noonu, macha Allah, loolu rek lay wane. Si loolu la ñu yar, si loolu la ñu tàggat ko si suñuy yaay, suñuy mag, suñuy raq daal. Ñun ñëpp ci loolu la ñu yar, ci diine, oyof ak naka la ñuy yoree jigéen surtout. Parce que naka la ñuy yoree jigéen mooy li ngay nekkee ak moom, mu nekkee kook say waajur yu jigéen, loolu ngay jël ci moom. Oustaz Alioune Sall mooy nit koo xamante ne du yëkkati yat, mësul dóor sax doom, wax ma la ak jigéen, du dóor, léppam ci diine la, macha Allah. Nag ñu kontaan si moom trop, parce que rëccu wuñu ko benn yoon. Muy papa ju baax, papa ju oyof, papa ju bëri yërmande. Ni mu mel noonu la mel, noonu la mel sax ci biir këram. Boo ko fekkee ak xale yi da ngay yaakaar ne sax comme mënoon na ko dépasser, comme tëdd si néegam, wala gis nañ fi patron yi ni ñuy def, mais jamais day toog, xale yi ci kawam la ñuy toog. Xam nga ñun ñii kenn, man may taawam, loxo musul tegu ci sama loxo, ci sama kaw. Looloo tax ma wax ne la Oustaz Alioune Sall référence la. Man te ci moom laa xool, ci moom laay déglu. Damay dem ba damay bàyyi xel bu baax ne ku la xool nuyu la sax, doomu Oustaz Alioune Sall, cër bi ñu lay jox rek day tax nga gën a xamaat sa bopp, gën a yar. Yërmande dafa am yërmande ba boo demee pour nga am yow sa jafe-jafe pour dem waxtaan ak moom sax, li mu lay njëkk a defale mooy da lay ree. Bu la reetaanee delluwaat la ci yonent beeg saxaaba yooyu, nga kontaan, mu yëkkati dara jox sa loxo, nga ñëw toogaat jàpp sa ñàmb. Waa anecdote boobu toujours dama koy wax fii sax, parce que moom lim ñuy tere mooy léttu mèche ak fecc, affaire yooyu. Boobu maa ngi gën a nekk xale, foog naa sama dem daara ci loolu la jaaree. Man ak sama beneen dëkkandoo ñu nekk ci kër gi, ñuy concours fecc, man ak ku tudd Abi. Bi mu ñu bettee ñuy lëmbal, foog naa ne jour boobu marakisam la jël xëbal ñu ko, ñun ñëpp ñu daw. Mais depuis boobu léegi daf ma frappé, ma xam ne lii baaxul.
Teguma ci 2 semaines mu jël ma yóbbu ma ci daara ja. Mais Oustaz Alioune Sall daal, soxna si, soo bëggee, mënuma sax di wax ci moom lu bari, mënuma ko, parce que ni mu mel ci ñun moo ëpp, moo ëpp torop. Yërmande surtout, yërmande boobu lañ leen jëlee ci moom, moom lay moom tam moom lay jéem a éduquer samay doom. Non, man lu mu war a dolli gisuma ko, parce que lépp mi ngi koy matale. Bu dee njaboot rek, njaboot ak ay soxnaam, macha Allah, kenn jooyul dara, kenn manqué wul dara. Fu ñu ko gisee bëñam la ñuy gis, du yuuxu kenn, du wax ak kenn dara. Kon kooku dañ koy ñaanal daal, ñaan lañ koy wax, mais duñ ko reprocher dara. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, ñoo ngi leen di.
Téléspectateur, di jaajëfal bu baax waa régie aussi. Gis ngeen ne ki nga xamante ne moom laa doon wax léegi léegi laata vidéo bi di ñëw, muy soxna Khadija Fall Sall, autant pour moi. Moom nag moo nekk doom si ki nga xamante ne mooy Oustaz Alioune Sall, nga xamante ne suñu papa ji moom la ñu invité tey, dugg si biir émission moom, invité ko si biir émission moom. Mu doon situation bi nga xamante ne neex nañu trop si surtout mois de la femme. Moo tax ma leen doon wax sànq si njëlbeen samay kàddu ne leen mois de la femme, ñun beneen aspect la ñuy génn ngir féete ko, ngir def ay témoignages ci li nga xamante ne mooy suñu kilifa diine yi. Oustaz.
Waaw, kii mooy sama taaw. Mooy soxna Khadija. Maa ngi ko tuddee benn bàjjanam. Waaye bàjjan ba ñu ngi ko tuddee Khadija, muy mag ma. Donc bi mu màggee ba gimmili ko toll ci 7 at, mu yóbbu ko daara Adja Bint Thiaw. Fa la jàngal xuraan ba mokkal, tari ko. Daal dina ubbi daaram foofu ci Soprim.
Waaye si daaraam jooju nag, papa, dogguma la, wax nañ ne carrément que yow yaa ko taxawu, jàppale ko ba loolu noonu ant, papa, mu doon loo xamante ne mbégte lañ ciy jële ñun ñi.
Waaw, loolu kat moo nu war. Ndax li nu am ci as weccate ko su néew, sama soxna ak sama doom yee ko moom. Waaw, man su ma ci solee lekk añ ci. Li ci des doyatu ma ko dara.
Dëgg la.
Donc war nañu leen mën a taxaw ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk ba nga taxawal dara. Rakkam maa ngi fexe ba mu taxawal daara ca Thiès. Nga moom tam ci cité, xam nu cité ba tuddati. Waaye foofu la taxawal daara moom tam, moo topp ci moom ci jigéen.
Jigéen la moom itam.
Jigéen la moom tam.
D'accord. Tey jii nii, en tant que waajur, li nga xamante ne def nga ko, ñëpp rafetlu ko, est-ce que yaa ngi koy conseiller ñi nga xamante ne ay waajur lañ comme yow?
Waaw, man xam nga ñun ñu ngi am mbooloo mu tudd Ali Imran. Ali Imran boo ko doon tekk ci tubaab mooy la famille Imran. Famille boobu nag ñun la ñu jéem a fondé, man ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ba képp ko ànd ak ñun, li ñu jéem a dund la ñu jéem nga dund ko. Waaw, li ñu jéem a dund loolu la ñu jéem nga dund ko. Ma tax ñun mbooloo mi yëpp, macha Allah, loolu lañ bëgg a dund, loolu la ñu conseillé it ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu tam ci biir réew mi, ci bitim réew, te topp sunum njàngale, loolu lañ cay déggee, macha Allah.
Voilà.
Alhamdulilah.
Voilà papa, nag kontaan te bu baax la ñuy am nag.